Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifteefug Sëriñ Maam Balla Mbàkke, xalif Sëriñ Abdou Dia, waa fondation Sëriñ Mbàkke Soxna Ibnu Maam Abdou Xaadir Mbàkke Ibnu Maam Balla Aysa Mbàkke Ibnu Maam Mahram Mbàkke, di mbooloo mi lëkkale mboolem ñi sëtoo ci Sëriñ Mbàkke Soxna ci njiitul Sëriñ Fallu Mbàkke Touba, di leen fàttali bisub màggal, cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen maam, seen sëriñ, Sëriñ Mbàkke Soxna Ibnu Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke, ajjuma 16 ci weeru août, tombeek 14 ci Tabaski wi, Touba mosquée, kër Sëriñ Alhaaji Mbàkke Ibnu Sëriñ Ibra Dia. Dañuy xëy jàng Alquranul Karim ak xasida. 14 heures la ñuy julli bernde, 16 heures cérémonie religieuse ba, Sëriñ Fallu Busa Asan mooy def waxtaan wa. Sëriñ bi sant, soññee, ñaan, yewi mbooloo ma. Teewaayu njabootuk Xaadimu Rasuul, njabootuk Momar Anta Saly Mbàkke, njabootuk Seex Ibrahima Mbàkke, Mbàkke Kajoor, njiitul ab xalifaam Sëriñ Moustapha Mbàkke, ngir yaari kër yi lépp lu ñuy def ñoo koy ànd, njabootuk Soxna Astawaalo Mbàkke, njiitul Sëriñ Mor Xulle ak rakam, njabootuk Maam Mahram Mbàkke, askanu Mbàkke ak Mbusoobe, seex yi Sëriñ Tuubaa yi, taalibe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, wala rëy ak am ji jàmm yi, dawaahir yi nekk ci yoon wi, kilifay aada yi, président de la République monsieur Macky Sall, gouverneur de Diourbel, préfet Mbacké, sous-préfet bu Ndaam monsieur Abdou Mbacké Ndaw, maire de Mbacké monsieur Abdou Lahad Ka, maire de Touba, Serigne Amsatou Diakhaté, chef de village Touba Mosquée, conseiller ak délégué yi, chef de village yi nekkee diggante Touba ak Mbacké ak li ko wër, responsable politique yi, ñi ci nguur gi ak ñi ci kujje gi, di soññ njaboot gi ak taalibe yi aju ci kër gi, di leen sant ci li nu weesu te di leen séentu te di leen ci ñaanal pajuk aajo ak ngërëmul Yàlla. Barke Sëriñ Touba, barkeb Sëriñ Mbàkke Soxna, Sëñ Mbàkke Soxna Ibnu Abdou Khadir moom Balla Aysa Ibnu Mahram Mbàkke, Sëñ Mbàkke Soxna ak Astawaalo Mbàkke ñoo bokk way jur, namp ngor ak barke, ngir alxuraan ak jàkka moom lañ donnu bay dunde seenu ñaq teel a tekki, di jaamu seen borom, di topp sunna, jaayante ak Seex Bamba dal koy fekki. Daa fab njabootam gépp jox Seex Bamba ngir kum gërëm xéewal ya sax fa dàkk. Yendoo liggéey te gore teg ca doylu, fanaane naafi la ba jant fenk. Yàlla na leen bur Yàlla dolli ay leer ak i ngërëm, aar nu ci wopp ak ñàkk, te sa borom dolli nu wërsëg ak wér ak gudd fan bi jaayi Bamba Mbakke. Bay jëgal communication, la qualité fait la différence.